Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaar baax mbokki Sénégal gépp, bawuñu kenn, di ndokkeel jullit yëpp ci weeru wi ñu nekk te mooy weeru màggal gi, di première ci première di ci safar. Bu ko defee tamit di siyaar baax mbokki Sénégal gépp rek, di wax mbokki taalibe yi ñu waajal baax màggal gi. Màggal gi nag li ko sabab mooy dem ak Serigne Touba ci géej gi ak liggéey gi mu doon liggéeyal Yonent bi salaa salaam ba ñibbisiwaat, ak ndam yi nga xam ne moom la ci am, moom la ci am yëpp. Loolu moo waral ñuy màggal màggal gi, ndax weer wu ne am na ko ko moom, ndax weer wi ñu romb te mooy weeru Muharram, weeru Yonent yi yëpp la. Moo taxoon ak ndam yi nga xam ne làq nañ ko ci yëpp, ba tax ñu jël at mi nga xam ne mooy atum jullit, dara jaale ko mu tàmbalee weeru Muharram. Weeru Muharram, ku ne xam ne ci la suñu borom jéggal yonent Yàlla Adama, ci la jéggal ñoom Daawuda, ci la jéggal ñoom yonent Yàlla Nuux, ñoom ñëpp ci lañ làq ay ndam. Ba tax ne weeru Muharram am daraja ji mu am. Weer wi ñu topp, weer wi ñu topp nag di weeru safar, moom weeru buñ ko tuddee rek dañuy xam ni mooy weeru si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, mooy weer yi nga xam ne tamit ci la làqee mboolem ndam yëpp. Ci mën nga ni sax moo may indépendance Sénégal, te weer wi la xewee. Yaa ku moom weer wi nag ñu ngi Serigne Touba. Serigne Touba moomu muy si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi ngi gane àdduna dëkk bu naan Mbàkke Bawal ci ama sarax. Ama sarax nag mooy atum 1450. Waaw, mooy atum 1280 ci la gane àdduna. Dundu sëriñ gi yëpp nag, dundu sëriñ bi yëpp nag, boo ko xoolee mi ngi nekk 74 at, ñii ni 75 at. Sëriñ bi tamit mi ngi ak dundam mi ngi jeex ci ama wamsasin. Atum ama wamsasin mooy atum 1446. Loolu mooy loolu, foofu la ak dundam jeexal. Waaye nag li waral bis bi di 18 safar mooy 18 safar mooy génn gi nga xam ne moom la génn ci Sénégal, ñu génn ko Sénégal yóbbu ko bitim réew ngir faat bakkanam. Waaye Yàlla dogal ànd, Yàlla ànd ak moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aar ko bam jàmmarloog tubaab yi, làq fa ay ndam, ba am fa ngërëmal suñu borom, am fa ngërëmal yonent yi, am fa ngërëmal xut bi ak abdaal yeeg yëpp, gaa yu baax yëpp. Ba Yàlla def nag mu ñibbisiwaat, daal di wax ni ij'al rujuu'i ilaa qawmi sa'aadatana wal takfinaa yawma jam'i xalqi niiraana. Léegi nag dem nga nag mooy xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar, mooy génn gi mu génn ci weeru safar ci bisu 18e jour bi, mooy 18 fan, dem liggéeyal Muxtaar. Nga xam ni ci la ko tubaab yi convoqué, bay suñu borom jox ko ndigal ni ko mën ngaa dem, mu génn Mbàkke di jëm si Ndar ci dajeeg tubaab yi fee ci tundu Jeewal. Daje gi mu dajeeg tubaab yi tundu Jeewal nag, daje fa ak ñoom, ñu ànd nag dem Ndar. Daje googu mu daje moom ay kéemtaan yu bare bare xam ne fa dañ leen xamal rek lan mooy safar. Loolu nag foofu la tàmbalee ànd ak tubaab bi, ne ci lay wax naan asiru mahal abraari hiina asiru wasanal hida ani hunaaka asiru. Loolu nag ci la naan maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yëpp. Gaa yu baax yi mooy lan? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la àndaloon ak waa ahlu badrin yëpp. Waaye nag teewul na tubaab yi muy topp seen ginnaaw. Tubaab bi nag defe na ni ñoom dañoo ñëw jël si sëñ bi di ko yóbbu ngir fitnaale ko. Fekk sëñ bi déedéet, sëñ bi daa demoon ngir liggéeyal Muxtaar, daa demoon ngir liggéeyal Yonent bi alayhi salaam. Léegi nag bi mu demee nag ba làq fa ndam yam fa làq ba ñëwaat nag, bi mu ñëwaatee ñibbisi, ci la bi mu dem na sax ba ci ñaareelu at bi, ñetti at, mu doog a dajale mboolem mbokki taalibe yëpp nag, ni leen bis bii di 18 safar mooy sama bis, ndax ci laa génnoon dajeeg nasaraan si, ci laa amee mboolem loo xam ne Sénégal tey ci wàllu diine yeeg ci yëpp ñu ngi koy puukare woo. Bis bi nag saa bu accepté, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na ma ci sante la suñu borom subhaanahu wa taala. Ci la génne njëgu xar nag jox ko sëñ Balla Fally Dieng, mu dem utalu ko ab gàtt, mu ñëw mu rendi ko ci loxol boppam, daal di woo mboolem mbokki taalibe yëpp nag, ni leen bis bi saa bu jotatee, képp koo xam ne am na ñaari xar, sëñ bi nee na képp ko am ñaari gàtt na reyal menn mi Ibrahima, menn mi mu denc ko ba saa bis mu reyal ma ko. Ku ci am menn xarit na ko bàyyi ba saa bis mu reyal ma ko, ndax Ibrahima jotewule nag moom dara. Waaye nag nee na bis bi bu ci kenn julli ñaar rakka, waaye lépp loo xam ne waaye rafetle na ko ci na ko génne, li ko dalee ci ginaar ba ci gileem, li ko dalee ci ginaar ba ci gileem nag kenn amul ngàntam, koo gis rek mën na ko, ndax ginaar boo xoolee 3000 wala 2000 sax wala 3000 wala 3500 boo ko amee da nga am ginaar. Gileem moom day ñaan Yàlla Mu ñaan Yàlla mu may ay xéwal ban am njëgu gileem. Kon loolu mooy màggal gi. Kon 18 safar bi mooy 18 fan ci weeru safar. Sëñ bi neen képp koo xam sama mbég sa mbég la, bis bi bu jotee na ma ko màggale. Kon loolu mooy weeru safar. Loolu mag léegi nag murid yi yemuñu ci sax ci màggal bisu 18 safar bi, waaye dañuy def bu weer bi teeroo rek ñu tàmbali ñoom ngir gàttandoo bis boobu. Te loolu tamit lu am solo la. Kon kuy dem ci bis bu mag da nga ko war a waajal. Kon doo nekk ci waajaay wàccaay yi, lu waay man ci café, lu waay man ci ay mbiskit ak lu waay man ci ay ginaar, rey ginaar, lu waay man ci ay rey xar, lu waay man ci rey nag rek ngir màggale ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ndax tamit jar na ko. Wax dëgg Yàlla, ku sonnoon la ci àdduna lépp nag ngir bëggoon ñun ñëpp tegu ci yoon, ngir bëggoon ñun ñëpp baax, ngir bëggoon tubaab yi bañ ñoo not. Loolu dong la jublu woon. Kon nag bu bis boobu jotee war nañ koo màggal bu baax a baax, war nañ ko santale suñu borom. Kon loolu moo waral weeru safar. Kon dafa mel ni wax naa li sabab bi, wax naa dundu sëñ bi, wax naa fi yooyu yëpp. Kon nag mbokki taalib bi yëpp, bis baa ngi nii di bisu màggal gi. Sëñ Tuubaa, sëñ Musaa Ka nag nee na képp ku màggal bisub tukkeem ba, képp ku màggal bisub tukkeem ba, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Aj nga, umra nga, am nga yool. Màggal Tuubaa dafa màgg na màgg goo xam ne nee nan bis bi ay xéewal rek la Yàlla dott ci àdduna bi yëpp, te loolu day feeñ ci àdduna bi yëpp. Moo gisee États-Unis ak Amérique ak Arabie Saoudite ak ay Japon ak fu mu waay nekk rek da nga yëg ni bis bi jot na. Ba ci àjjana doon koy màggal màggal, waaye nee na sëñ bi nee na bis bu ñu demee àjjana, àjjana li muy neex neex dana ci am bis boo xam ne day neex, maanaam suñu borom day ful xéewali àjjana yi. Ba mujj gi jaam ñi danaan waa tey moom bis bi moom moo dàq yeneen bis yi nga xam ni moo fi jaaroon di. Waaye loolu lu ko waral, kenn ku ne di laaj sa borom lu ko waral. Ñu ne kon nan ko laaj suñu borom mi nga xam ne amul benn kumpa. Bu ñu ko laajee suñu borom, suñu borom daal ne bisu Ahmadu ba ngeen doon màggal foofee ci àdduna, bis boobu moo ñëwaat. Kon àjjana li muy neex neex, kon bisu Ahmadu yi dañ koy màggal foofa. Kon nag bis bi lépp lu ci waay def rek, xoolal, te suñu poos war na koo yëg, suñu yaram war na ko yëg, war noo sonn lool ci bis ba suñu yaram yëg ko. War na lu nu amit donte lu nu mën a am, war lu nu war a lu nu mën a am rek war nañ ko miraas def ko ci bisu Serigne Touba bi. Ndaxte bu nu amee jàmm, kii ma yor micro bii di wax, kee nekk fa yor motom di dawal ba ca Amérique sax, président ba fa toog, ñun ñëpp li ko waral tey jàmm ji ne am mooy dara lu dul Serigne Touba donc moo ko sabab. Kon nag maa ngi soññi sama bopp, di soññi ñëpp ñu waajal ko bu baax a baax, dégg nga. Te weer wi nag ku la ci tooñ sax na nga ko baal te bul tooñ kenn. Waa kay, ku la tooñ baal ko te bul tooñ kenn. Maanaam mbég mbég tey bégle, bég tey bégle, bég tey bégle, ndax Sëriñ Tuubaa bisu bégle bi lañ ko, bisu bégle bi moom la weeru tudd. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di gërëm ak suñu mbokki télévision bi di RTT, di gërëm njiit li muy sëñ Mour Seck ak mboolem mbokk tey yëpp, di leen ñaanal suñu borom yëkkati leen ban kawe, suñu borom yëkkati leen ba mu kawe lool, nekk télé boo xam ne day mel ni mboolem télé yi nga fiy dégg yëpp mu raw leen foofu nag. Kon ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan màggal gi ñu fekk ko 100 at nag, te 100 at di tàmbale tey. Waaw, ñoo ngi koy di ñaanal xalifa général di murid Sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te suñu borom tëbb ko dooley 20 waxambaane yu ndaw. Yàlla na ko suñu borom dolli bis ni ki tey mu yàgg fi lool te wér te dara bañ ko wokk. Sëriñ Mountakha ñoo ngi koy, ndax wax dëgg Yàlla suñu mbégte la, bi mu fi ñëwee ba tey Sénégal ci mbégte rek la nekk. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, dundaat 100 at yoo xam ne day tàmbalee tey jii. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñoo ngi siyaar bu baax. Waa kay, di ñaan ñëpp ngeen ko tàmbalee safar gi, Yàlla na ko safara ay téeméeri téeméeri at. Waa kay, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jërëjëf Serigne Mor Kane, jërëjëf Sidina Aliou Kane. Ngi sant bu baax a baax, di wax ni wàccaayu safar gi nga xëy ñu ngi koy tàmbali bis ni ki tey jii, yal na Yàlla nangul nu ko, ñu fekk ko nëgë ni déwén te mànd ak wér ak xéewal gu yokku lool ci barke borom Touba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu fasal ci yéene jariñu kartanu Yàlla, màgg yonte baaxu borom Touba. Laa ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall, laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Fall. Fall, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, illallah, la ilaha illallah, illallah, sawru maam say njaay, la ilaha illallah. Noo ngi ñaan dellu ñaan, yal na ñaan gi nangu ndimbal ak yërmande, doole yi biir Faal ak biti am nga ko te man nga ko ndimbal keroog doole jafe. May nu baax te may nu ay leer, may nu leeri leer Faal yu gëndoo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Yoro, ñu ngi lay siyaara di la jox sa wàccuwaay, di ñaan télé bi Yàlla dogal tey ñu dox ba yem ci, yal na Yàlla yokk ko ba mu mel ni télé yëpp ci barke borom Touba, dooley Cheikh Ibra. Ah, xam naa Serigne Touba nag la ma waxoon ni sama tey ju ne gàcceel na sama démb, loolu moom wóor na, ndax safar bi heure bii daaw biñ koy tàmbali, képp koo dégg mun naa safaru ren musu fee am, yàkkamtiwaat nga fekkewaat ko ba tàmbaliwaat ko. Ren jii nga xëy Yàlla dogal na ñaanoon nanu daaw fekkewaat ko, Yàlla nanu ko fekkewaat na nga ni déwén te mànd ak wér. Koo dégg mi ngi waxaat safar bi, te it bu ci yokku amul woon, kon lii ñu koy jàmbatee ak di ko bëgg di def bis bu nekk dañ ciy teggi seenub tànk. Waaye ku yokku xam nga, ku wàññi ku xam nga. Nu nag Sëñ Tuubaa wóor na ma ni yokku nanu ci safar gi yokku goo xam ni nun lu nu ci def doyul. Kon wax dëgg Yàlla dañuy sant tey gërëm. Te it nag Sëñ Tuubaa moom la mu noon sama tey ju ne gàcceel na sama démb, loolu moo am. Lu waay defoon daaw ci safar bi, li nga fas yéenee def ren ci safarub ren bi mooy ëpp la nga defoon ci safarub daaw bi fopp. Kon ñoo ngi sant tey gërëm tey ñaan te xam ni daal Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak sutura, ñu fekkewaat ko ba nëgën si déwén, te lenn ban cee ump Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi lépp fekk. Ni nga ko ñaane woon léegi daal ñoo ngi ko nii ñaane waat, saa borom yàggal ko fi te mu amug wér lool ci barke borom Touba, ba nisër yi mu nisër bëgg koo defal Sëñ Touba ci digganteem daaray kaamil yeeg jàngukaay yeeg li nga xëy Sëñ Tuubaa niseroon la ko, mu yeggaleel ko ko ba nisër yëf yi mu boppam ba yeggaleewaatal ko boppam ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nag kat ah, Wolof Njaay nee na ñi bokkub teen ñooy laxasoo ay goj, te comme Yàlla dogal na Cheikh Rafal moom ci la bokk, ah, nun te nu féete ci Cheikh Ibra, kon nun wax dëgg Yàlla lépp lu nu mën di wax it bu nu noppee dañ koy daaneel ci Cheikh Ibra rek. Kon ñoo ngi ñaan daal ci dooley maam Cheikh Ibra, Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp. Borom télé bi Yàlla guddal aw fanam, yokku ay wërsëgam ba ñu dajawaat fi naga ni déwén fii ci place bi Sëñ Yoro bi, ba place bi it yokku yokku goo xam ni ñun ñëpp dinañu xam ni fii la ñu toogoon daaw doon waxtaane safar bi, waaye yokku am na ci. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nuyu ñëpp di leen ziar ci bis bu tedd, bis bu màgg bi ñu nekk, muy benn fanu safar, di weer wi nga xamante ni ci la Serigne Touba am nekkoon, tàmbali woon liggéey bu rëy bi nga xamante ni liggéeyal na ko suñu borom, liggéeyal ko diine lislaam, muy 8 fan ci weeru safar. Ñu ngi ciy nuyu ñëpp di leen ziar, di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan saa borom gën a dolli ak wéram, saa borom gën kaa kàttanal ba liggéey Serigne Touba bi fa mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa. Di nuyu it sunu kilifa gi ci dëkk bi, di sunu sëriñ, di sunu buntu, muy Serigne Saliou Touré, di ko ñaanal saa borom gën kaa dollee dëgëral, gën a wéral yaramam, gën kaa bàyyee kàttanam ba li mu naal nisar ko liggéeyal Serigne Touba mu mottali ko. Di nuyu it mbokk yi nga xamante ni yëpp ñooy seetaan télé bi nga xamante ni mooy télé artisan yi, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ni tey nag ñoo ñëw, waa télé bi ñëwoon fii di laajte ci li nga xamante ni mooy màggal gi. Suñu borom dafa def ni nitu Yàlla yëpp kenn ku ne da nga am bis boo xamante ni da nga ciy delloo njukkal ak di si sant sunu borom, muy yonent yi, muy xutbu yi, muy borom cër yi nga xamante ni yëpp am nañ cër si suñu borom. Lu mel ni yow ma Ashura, yonent yu bari daje nañ ci def ko bisub sant boo xamante ni si la ñuy delloo njukkal suñu borom. Waaye ñoom ñëpp day mel ni bis yooyu ñu dàkkoon di si delloo njukkal suñu borom, bis la yoo xamante ni suñu borom da leen a tegoon natt ba tegg nattu ba. Bis ba mu teggee nattu ba nag, ñoom sax lañ jàppoon di si santaat suñu borom ak di ko ci delloo njukkal. Sëñ Tuubaa nag moom na mu defee mooy bis bi nga xamante ni ci la tàmbali nattu yi, bis boobee la jàpp def ko bisub sant suñu borom, ndax moom bis boobee la wax ni ci la tàmbali liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy liggéeyal Yàlla, muy 8 fan Ci 18 fan ci weeru safar ci la génne woon Touba dem tàmbali ji liggéey bi nga xamante ni mooy nattu yi nga xamante ni suñu borom tegoon na ko, mu war kaa jànkonteel ak moom, jànkonteel ak tubaab bi, muy yoonu géej gi, muy Maayombe, muy Ndakaaru, muy yi ngay dégg yëpp yëpp yëpp. Sëñ Tuubaa daj ko, jaar fa, dénk ko ci 8 fan ci la liggéey boobee tàmbali woon. Mbuy gis bis boobee day mel ni wax nañ ni saabu delsiwaan nattu yi suñu borom daka daan yokk, nga xamante ni day mel ni lu ñuy fulandi, mu koy yëg ci yaramam, yëg goo xamante ni dana jéggi dayoo. Ba bis muy toog ba 18 fan ci weeru safar di xaar nattu yooyu, saa borom xamal ko ni tey bis ni tey de nattu yi jeex na, ay ak pay rek ngay am, xéewal rek lay doon. Bis bi saa bu ñëwatee say may, sag daraja, sag yokk di gën a yokk. Muy santal suñu borom ci loolee xéewal goo ko suñu borom defal. Cant googee daa dem ba xeeb ci cantuk boppam, wax ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, digal naa la bis bi su dellu seetee nang ma si santale Yàlla suñu borom. Kon bisub sant la, bis la boo xamante ni ñun ñëpp dañuy ànd maase la sant la Serigne Touba ci li ko saa borom defal ci liggéey bi nga xamante ni liggéeyal na ko. Kon bis ba nga xamante ni moom ca la génne woon tàmbali liggéey bi, moom la jàpp def ko bisub santam, muy bis bi nga xamante ni mooy bisub màggal gi. Cant gi nag ni ko sëñ bi digle woon rek mooy ñu def ko ci yii, muy jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Ci lenn lu ci ne boo demee ci diine lislaam da ngay fekk muy lu xamante ni lu suñu borom digle la, lu lislaam xam la, lu lislaam nangu la. Jàng alxuraan moom kenn ku ne xam na li ci ne ci yiw, kenn ku ne xam na li ci ne ci daraja. Salaatu ala nabi kenn ku ne xam na ni mu toll, xam na kenn ku ne it xam na li ci nekk ci ngëneel ak yiw ak i daraja. Te xasida yi loolu képp la, génnul lool, muy diggante alxuraan suñu sëriñ bi di ko jël par bayit par aaya, di si woy, di si tagg, di julli ak a sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bernde it kenn ku ne xam na ni suñu borom wax na ni jox benn jullit bu xiif mu lekk ba suur moo ko gënal tabaxal ko 70,000 jàkka. Kon kuy jël xéewal yu toll nii di ko def ci bis bi, di ko def ay jaamu Yàlla yu ko soxla, di ko jox ay jullit yu ko soxla, di ko jox nit ñu ko yittewoo, kon loolee rëy na. Kon Sëñ Tuubaa ci jaamu Yàlla yooyee ci la digle ñu santale ko suñu borom, ñu nekk ci liggéey boobu ak wàccaay googu. Waajtaayu màggal gi nag day mel ni tàmbali na, ñëpp ñu ngi ci, xel yëpp mu ngi Tuubaa, yitte yeeg yëngu yëpp mu ngi jëm ci màggalu Sëñ Tuubaa gi. Sëñ Abdou Lahad nag nam ko digle woon ñu waajale ko mooy dafa waxoon ni képp ku ko mën na nga jàng ñetti kaamil ci weeru safar wi bala ñuy màggali, ne bii nga def ko addiyee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ci des nga def ko addiyee Serigne Touba, bi ci def nga sasaale ci jullit yëpp. Ku ko mënul te am ku la ko mën a defal nanga nga dem mu defal la ko. Kon day mel ni wàccaay wi ci loolu rek lay tënku, ci noonu rek lañ koy waajale, ànd nekk ci waajal gi, ndax lépp ak jaamu Yàlla la. Serigne Touba moom da doon jaamu Yàlla, digle kuy jaamu Yàlla, lim digle lépp di koy deflu ak jaamu Yàlla la. Lépp loo ci dem seet ko ci biir lislaam da ngay fekk muy lu lislaam gërëm, da ngay fekk muy lu suñu borom ànd. Kon day mel ni wàccaay wi noonu lay tëdde, màggal gi it noonu képp la tëddee, ñu ànd maase waajalaat ko bu baax a baax a baax a baax a baax, tënku ci li nga xamante ni noonu la ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke diglee, santaane ko noonu, ñu defee ko noonu, mooy ak jaamu Yàlla. Sëriñ Mourtala dama ko mës a dégg muy wax ci soññee ab liggéey, daan ne liggéey bi kat nañ ko ànd maase def ko te teg ko ci sunna. Sunna nag moom mooy jaamu Yàlla képp. Yonent bi lépp lu mu mëntaan di def nga xamante ni loolu mooy sunna, loolee ak jaamu Yàlla la. Kon lii ñuy def it ak jaamu Yàlla la képp. Kon ñun ñëpp nan maase jëf ko ni nga xamante ni noonu la ko sëñ bi diglee, mooy tàmbalee ko ci ganaar ba ci gileem, bul yéem ganaar, bul yéem gileem, bul xeeb ganaar ci bis bi, ndax noonu la ko borom diglee, ñu defal ko ko ci bisam bi, santale ko ci Yàlla bu baax a baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëmaat waa RTTV bu baax a baax. Seen liggéey am na solo, ndax ñu ngi suqali artisan yi, ñu ngi am may visibilité artisan yi, ñu ngi dugg ci biir artisan yi di leen génne, di feeñal talent yi nga xamante ni moo ne ci biir artisan yi. Kon seen liggéey am na solo trop trop trop. Rëccu wuñ liñ ko tuddee télé artisan yi. Kenn ku ne xam na ne télé bi moom télé artisan yi la. Lu mënti xew ak lu mënti am, yaa ngi gis artisan yi ñu ngi fës, ñu ngi taxaw, ñu ngi am seen taxawaay bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy liggéey yi ak yi am yëpp. Te loolu grâce à RTTV nga xamante ni mooy télé artisan yi. Kon moom it ñu ngi koy leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal ci barke safar wi, fépp fu ab télé mës a àgg, yàlla na fa télé bi àgg, te lépp ñu ànd ko bokk ko fekke. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa salama tasliman. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér, di leen wax rek ñu ngi waajal màggal gi, waaw, ci fànn yu bari.
Di kontaan trop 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 yi nga xam se ni dal nañu tey muy safar gi, ndax ñun murit moom bu safar dikkee dañuy ree rek, boo ñu saagaa sax dañuy ree, ndax maam Serigne Touba ci suñuy xol, def ko suñuy xel, suñuy jëmm. Ba Cheikhouna Ndoye moom koo gis muy dox rek da nga xam ne moom bëgg Sëñ Touba mu sotti moo ne ci moom. Waaw, bëgguñu leen loolu sëriñ bi tamit. Waaw, kon nag moo ni kaay leen sant li ma Yàlla, te nag bu ne kaay leen sant li ma Yàlla, yaakaar naa ni mu ni ginaar ba ci gileem, ci tënk rek, ginaar ba ci gileem. Kon nag yaakaar naa ni war nañ cee waaj te am ci Pastef, ndax ñun moom suñu yitte daa doonul leen lu dul màggal, suñu yitte màggal kase la kase. Waaw, kon nag yaakaar naa ni wax ñëpp rek nii la ñu bàyyi ko xel te di ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi dani moom waajal màggal gi ci bernde, jànqas alxuraan. Kon yaakaar naa ne waruñoo génn foofu. Waaw, bépp jaaxaan tamit ñu moytu ko, bépp xumbaay ak mumbaay yenn yi nga xam te ni amul njëriñ ñu moytu ko. Ñu gën cee sopp daal ni maam jàng xasida, jàng alxuraan ba pare bernde. Bernde yi tamit lu mu bari doyul. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa dañuy ñu bernde. Kon sama mbokk tijaan yi tamit dañoo war a sentir seen bopp ci bis bi, maam ñu xam ne Serigne Touba moo woote, kon ñu war koo mën a berndeel ba nga berndeel leen ba nga xam se ni maam ñoom dinañ mel ne ni ñu ngi màggal ga. Te fii lay commencé, bis ni ki tey lay commencé ba 18 safar incha allah. Waaw, RTT TV moom wax dëgg Yàlla moom macha allah, ñoom moom ni ñu ànd ak ñun dafa rafet. Ba ci bërki démb rek maa ngi koy wax directeur bi Sëñ Xaadim Soumaré, maa ngi koy wax naan ko Sëñ Xaadim kat wax dëgg Yàlla léegi moom seen télé bi dafa avancé par rapport ak fi mu nekkoon, dafa jógee nekk feneen. Kon nag yaakaar naa ni ay ndaw yu dynamique ñoo fa nekk, yoo xam se ni maanaam yu am jom, yoo xam se ni wax dëgg Yàlla moom bëgg nañ li ñuy def te mën nañ ko te xam nañ ko. Waaw, kon nag yaakaar naa ni yeneen télé yi bay boo ñu puus xam ne RTT moo fi nekk. Waaw, RTT dong moo fi nekk. Ndimbalu artisan yi nga xam se ne artisan yi luñ bëgg a jàllale mu jàll, te daanaka duñ leen ci teg benn fitna. Kon nag yaakaar naa ni na ñëpp daw ñëw ci RTT, xam ne ñoo ko yor. Wasalaam.